Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Ci ngeen jëf. Cheikh Hadjibou Soumaré mi réeroon xëy na feeñ ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool. Ubbi L'Observateur, premier ministre du Sénégal ba woon di Cheikh Hadjibou Soumaré, ab bataaxal la bind, am laaj bu doy waar bu mu ca laaj président Macky Sall. Laaj ba moo di ndax dangaa yëkkati xaalis bu toll ci 12 millions d'euros, maanaam 7 milliards 900 ci suñu koppar, jox ko Marine Le Pen bu France. L'Observateur nañu keroog bi fi président Macky Sall dalalee Marine Le Pen, coow lu bari la ci amoon. Coow loolee nar naa gën a yokk ginnaaw leetar bi Cheikh Hadjibou Soumaré bind ak laaj bi mu ci sampal président Macky Sall. Bés bi Le Jour nañu Hadjibou Soumaré mi ngi tiiñal Macky Sall. Li mu ko laaj moo di ndax dangaa may Marine Le Pen 7 milliards yu teg 900 millions. Li jara lijjanti nag, yéenekaay bi nee nañu moo di fan la Cheikh Hadjibou Soumaré jógi ba tax muy laaj lu nu mel. Biram Faye bu APR ni ñu ci yéenekaay bi Cheikh Hadjibou Soumaré ay wax la bëgg. Gis na ne dafa faatu ci politique, ñëpp fàtte nañu ko, kenn waxatul ay waxam, muy seet nu mu mën a dekkiwaatee, moo tax muy wax li muy wax. Biram Faye ne lu dul ab livre, Macky Sall joxu ko Marine Le Pen bi mu fi ñëwee. Walf Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne coowal 8 milliards jolleeti na ci réew mi. La Tribune ne ko Sénégal kay mooy république boo xam ne tooxi doonay milliards yi ñu fi sulli nekk ci lijjanti beneen sulleekuwaat. Ne fan yi dégg nañu kii di Bougane Gueye Dany muy jéebaane 98 milliards yu ñu sàkkal pexe, mu di koppar yu waroon a dem ca Trésor ci gisee su ko fa. Keroog ñu dégg Cheikh Hadjibou Soumaré ci ab lettre bu mu bind mu cay laaj Macky Sall ndax dafa may Marine Le Pen 7 milliards 900 millions. Ki mu koy laaj di président Macky Sall mi ngi xëy di nangu ay ñaan ci xët mu njëkk Soleil national. Journal bi nañu keroog la woon ca Médina Gounass ba ñu fay ubbi xew-xewu diine bu mag bi di daaka bu Médina Gounass. Journal bi xëy ko boole ak i kàddu yu xalifa bu Médina Gounass muy ñaanal président Macky Sall Yàlla kàttanal ko ngir mu matal li mu yéene ci réewum Sénégal. Lise ko nañu moom kay sant na ko bu baax a baax, gërëm ko, xamal koy ne li nga def ci réew mi ci 10 at yi ñi la fi jiitu defuñu ko fi, te loolee du lu ñuy lam-laame. Ci mu def ci Médina Gounass moom président Macky Sall, La Tribune nee nañu bokk na ci ay village yu fa newoon yoo xam ne ci lëndëm lañ doon dund, amuñu courant, courant ba yegg na fa. Le Mandat nañu Agence sénégalaise électrification rurale di ASER moo fa jaar. Njiital ASER di Baba Diallo di xamle ci journal bi nañu dugal nañu courant ci 60 village yu nekk ca Kolda, am yeneen 40 village yu courant ba war a dem. Yéene ji mu ne mooy fexe ba lu ma 100 village yu nekk ca région bu Kolda am courant. Wàllu dem beeg dikk bi di transport public bi ci réew mi, journal L'As mi ngi ñuy xibaar ci xëtam mu njëkk ne ginnaaw TER bi, ginnaaw BRT bi, nguurug Sénégal lancé na lii di RTC, mu di projet bopp waa CETUD ñoo ko war a doxal fii ak 2035. 200 milliards ak 31, yéenekaay bi nee nañu moom la ñu ci war a def. Ki def ci boppam ne mooy doon cinquième président de la République bu Sénégal di El Hadji Malick Gakou, borom grand parti, moom la Le Mandat xëyee ci xëtamu njëkk. Source wa xëyee ñu xibaar moom it meneen mbër mu ngemb ba samp ndëndam, déclaré candidature am ci élection présidentielle yu 2024 yi. Journal bi nañu Aliou Lo la, borom mouvement Sénégal conscient, tere bokk Ousmane Sonko ci wote présidentielle 2024 yi mooy yóotu fitna ci réew mi, te loolee lu jara daw la. Du samay kàddu, kàddu yi Seydina Omar Sy la, mi ngi ci xët mu njëkk journal L'Info. Yéenekaay bi nañu moom Seydina Omar Sy newoon fii jamono ministre affaires étrangères ci nguurug Abdou Diouf, moo newoon ni démb ganuk émission bii di Grand Jury ci rajo Futurs Médias. Fa la xam lee ne xamul Ousmane Sonko, musu koo gis, waaye nit la koo xam ne askan wi dañu koy déglu, discours am dafay porté, ku mu neex looloo am, ku mu naqarit looloo am. Seydina Omar Sy ne li ma gis jamono ji mooy takk dere ñooy dal ci kaw Ousmane Sonko ak i ñoñam, te loolee du lu baax. Seydina Omar Sy dolli ci ne limitation de mandat bi ñu wax ci réew mi mu àndu ci, ne bu fekkee gi jiite réew mi mi ngi doxal li ko waral, teg lépp ci yoon, gisul lu war a mën a tax ñuy limité mandat. Ñu dem ci lamb ji ak sunu lamb mi xëy ci combat bi fi woon démb ci diggante Rëg-Rëg ak Sa Thiès. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne Rëg-Rëg moo jël ndam li, waaye combat bi bari na coow, bari na werante. Benn combat ñaari jël la ñu gis démb.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal.